Tubaab yi buñ ñu rawee, dañ ñu rawee ci ay association. Coopérative bi day daal di taxawal li ngay xamante ne ni mooy day wut fond boppam, liggéeyal boppam. Ñun tabaxal nañ leen de, waaye lay jënd ripaas, lay jënd aliment de volaille, lay jënd garab, ñoom ñoo koy wutal seen bopp. Ñun ñu soog leen ci jàppale. Képp ku bokk ci coopérative boobu, soo amee 2000 doxe ko ca capital ba, soo amee 100 000 joxe ko ca capital ba. Li ñuy bañ ko romb 100 000, waaye lu ñuy bañ ko yées 10 000. Waaye nag part bi 10 000 la, mën nga am pour 10 part pour ngeen am capital. Capital boobu nag ngeen di jënde la ngeen di jënd pour mën a développer seen activité ci wàllu côté boobu. Kon yaakaar naa ne loolu itam beneen action la. Boo xoolee ci wàllu ndaw ñi, am na yu bari yoo xam ne def nañ ko, waaye def lañ lu am gën a jàmm. Bâtiment bu bees bii ngeen di gis ci tëli bi, bâtiment boobu day ñëw jàppale ndaw ñi, waaye jàppale waat leen yéen jigéen ñi. Bâtiment bi bu paree, ka fay toog wala ña fay toog, ku soxlaati financement wala nga soxla ay entreprise, kayitu GIE ak leneen ak leneen, jërul sax ngay dugg bureau monsieur le maire, dugal ci centre d'orientation, d'information et de formation bi nekk foofu. Su ko defee centre boobu jox la lépp li nga xam ne ci xibaar moom nga soxla pour boo fay jógee rek am say kayit wala nga am sa foo dem pour am sa financement. Centre boobu loolu mooy njëriñam. Jigéen ñi ci lañ bokk, ndaw ñi ci lañ bokk, ñëpp ci lañ bokk. Kon nag li ma bëgg a wax rek mooy nañu am fulay téye suñu commune bii. Téye ko mooy lan? Mooy lépp luy action bu baax, même soo nekkul ak maire bi, boo xamee lu baax ñëwal wax ko ko, loolu mooy développer ab dëkk. Soo nekkee ak moom, gunge ko ca loola, bu yàggee Touré Mbonde daal di wane beneen xar kanam comme ni ko ñu bëri waxe fii nii. Yaakaar naa nag tey journée bi ñu defaat nii firndeel na ne la ñu waxoon daaw def nañu ko. Ñi ñu àndaloon daaw ñoo ngi nii àndaat ak ñun ba yokku. Bu déwénee ñi ñuy àndal dañuy gën a yokkuwaat, te incha Allah yéen itam da ngeen di gën a yokku ci li ngeen def. Maire Penda, jërëjëf, yow mi jiite jigéen ñi, dégg nañ bu baax sa wax. Mënuñoo def dara ci jigéen ñi te waxtaanuñu ak maire Penda Ndiaye, moom moo jiite jigéen ñi. Kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel, xam ne nit ku nekk rek ka mu jiital moom ngay waxal, waaye lu ñu wax ak moom rek wax na ko ak yéen, def na ko ak yéen, ba loolu féete na boor. Fi may jeexale nag mooy sunu mbokk mii nga xam ne mooy Astou Faye, nekk conseiller ci municipal bi, jiite jigéen ñi ci wàllu conseil municipal bi. Bu yàggul dara ngeen dégg ne jëkkëram dafa wàccoon liggéey, ñu ngi koy ñaanal yokk ñaan yi, Yàlla yokk ay leeram fa mu nekk. Xam nañu Astou Faye jàmbaarte bi mu defoon ci moom ak njàmbaarte bi nga xam ne moom la am ci conseil municipal bi ci wàllu jigéen ñi. Dem naa fa ak conseil municipal bi, ñu dem sargal ko, jaale ko, wax ko ci liggéey bi mu nekk. Waaye maire Penda itam ànd na ak délégation dem foofu. Kon képp koo xamante ne itam ci yéen nga rek, soo fa demut itam jàppal ne man demal naa la wala maire Penda demal na la, te loolu mooy ab ànd. Jërë ngeen jëf.
Waaw. El Hadj Cheikh nee na jënd na lii, jënd na lépp, mooy sama mag def na ko. Defaral leneen rek ñu jëndaat. Góorgóorlu, nangoo liggéey. Jigéen ñoo yor kër yi, ñoo yor góor yi, ñoo yor xale yi, ñoo yor njaboot. Yàlla ko yor.
Waaw, léegi kon waa Thiarène Diama dem leen taxaw ci machine ba. Waa Gétt Matar Sus Daara.
Waa Pastef waaw, wax nañ ma ko, mais damay naa ñëw, mais ñoom tey muntu ba. Non, non, man romb naa leen ñuy ñibbi de.
Déedéet, ñoom ña nga doon di dem de. Romb ñu ñibbi, kon yaa war a
Romb naa leen ñuy ñibbi nga wax Papis a ngi nii.
Waa coalition Diomaye da nga leen romb ñuy ñibbi. Ah, ñoom tey ba mutu fa lañ war a dem ak kër ngal bu de. Dañ koo somb.